Kër Farba moom dafa am kii quoi, dafa am forage. Ban Sénégal mooy ñeme taxaw mu wax ci aqulaay taalaam te Yàlla rek a tax, ah, que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara?
Kii di Abdou Karim Gueye di wax Sénégalais ban problème lañ am ci kii nga xam ne moo di Farba Ngom mi ñu war a woolu, parce que koo xamante ni nii ñu bëri dañ daan wax ni xaalis bu bëri la sàcc. Kenn ku ne xam na ni Farba Ngom am na ku mu fi tëyoon ngir lan ne dafa sàcc li nga xam ne moo di xaalisam fële ca këram, muy xaalis bu bëri ba ñu bëri ni kii sàcc la. Tey jii kooku lan lañ ciy naqaru? Abonné, like tey partagé, ñu digtal la Abdou Karim Gueye te ñëw.
Xaw ma nag, mën naa juuma, mais en réalité dafa mel ni au fait ñun dañuy fàtte li weesu quoi. Man xam Sénégal dafa amnésique, dafa gaaw a fàtte, parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas, di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres, li ñu am ci alal quoi, teraanga, di ko wax, ñu koy cité ci internet bi, expliquer nu ñu amee xaalis. Xam nga ñaata oto ñooy nekk seen buntu kër yi, ñu ay oto yoo xam ne dañu dem ba dañ koy bâche, oto yu bari yoo xam ne dañ koy bâche ba du sax tàkk, day daw ay un an dañ koy gaare. C'est-à-dire ay man benn booy mos na ma wax dara, wóor ma si nag, dafa ma ko wax rek ne ma Fuuta kër Farba moom dafa am kii quoi, dafa am forage.
Ah ouais.
Château d'eau, c'est-à-dire xam nga loolu, c'est-à-dire xaw ma lu Farba Ngom ak lu mu amul, ah, loolu Yàlla moo ko mën a, c'est-à-dire justice moo ko mën a kii, Yàlla moo ko mën a xam. Justice bu dee def lu mu def la wala defu ko, loolu justice moo ko mën a leeral, c'est-à-dire justice yoon moo ko lay ñoo koy topp, ñoo xam ñu di ko topp. Li ñu évaluer ba taxaw ba teg 125 milliards, loolu du, c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek, du lu ñuy tâtonner quoi, c'est-à-dire lu ñu topp la, ay biens ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam, parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek, mooy am na lu si nekk quoi. Léegi nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw mu wax ci aqulaay taalaam te Yàlla rek a tax, ah, que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara?
C'est vrai que ñu bëri yàgg nañu am ay interrogation ci alalam.
Yee, dañu waxante dëgg rek.
Ousmane Sonko sax waxoon na fi ay temps ci place de l'Obélisque, ci jamono bi ñu sàccee xaalisu Farba, ni bu ñu demee seen kër yi, bu ñu ko dajee, dinañ fa fekk ay koppar yu bëri.
Waaw, mais lu jëm ci wàllu sàcc xaalis Farba Ngom boobu noonu, booy bi sàcc xaalisam boobu pare mi ngi si jël bi noonu, boobu ñaata million la ko sàcc? Te si otoom la ko sàccee, ah nii ay centaine de millions noonu, comme ça, comme ci sa oto.
800 millions sama jóg.
Waaw, 800, mais 1 million ba 100 ba 800 millions, xool nga loolu, sa oto nii benn chauffeur sàcc ko nii quoi, comme si de rien n'était. Xaalis boobu fan la jógee? Ban business mooy doxal loolu ci koo xam ne xam nañ ni peut-être, bon, du ma xeebal kenn, loo doon dafa jegoon Macky Sall, ñu ne géwalam la wala fa peut-être businessman la wala moo xam, mais il était très proche de l'ancien régime.
Mais Farba bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci émission bi di Faram Facce, laaj ko ci alalam, gis nga lu mu ci tontu. Nee na moom dafa yàgg yëngatu ci wàllum suuf, jëndub suuf, jaayub suuf, am tamit li nga xamante ni moom moo di ay biens immobilier ak yu ni mel.
D'accord, mais léegi loolu anyway, xam nga instant yi Instant yi man je pense que ni kenn moo ko may 800 millions yu chauffeur di sàcc.
Am ay business am. Est-ce que business am yooyu noonu mën ko jox alal ji mu am?
Waaw, ok, yooyu mën naa ne ñii business bari nañ ci dëkk bi de, waaye 800 millions yi leen chauffeur di sàcc, loolu grave la. Ah, en tout cas li wér bu wóor lenn la quoi, mooy nit ñi buñ ñu sonal, parce que mënuñu taxaw fii xeex def une di rey suñu bopp di xeex, parce que dañu gis ñoo xam ne dañoon passé àllu réew mi, ñu gis ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara, na ma Yàlla baal, di yor alal joo xamante ni du n'importe quoi, di ko def àllu réew mi, di ko fowee ci digg dëkk bi fii nii, xeeti yàq bu ne, ay waykat di way, ñu gis ay nit taxaw di leen këpp xaalis bu dul jeex, boobu ñi ñaa ngi sonn nekk ci ñàkk bu doy waar. Comprendre nga, arrogance bu doy waar la ñu gis fii nii ci régime boobu noonu. Léegi nag loolu lañ koo xeex ba ñafe ba pare ba teg ko. Léegi nag bu ñu tegee beneen régime ne dañoo bëgg ñoom ñu teg affaire yi si yoon, te loolu ñu nekkoon ci promesse électorale yi. Ah, mais léegi su buñ ci toppee Farba, ñun mënuñ def lu dul toog di xaar am yaakaar ni
Mais communiqué boobu noonu njëkk fuité te ñu gis ci turu Farba, donte ne amul cachet, amul dara, c'est pas amul benn authenticité bi, d'accord, mais quand même lire nañ ci turu Farba te depuis lors on en parle. Mais ndax da nga jàpp ni boobu les communiqué bi ñu ndax le fait que mu fuité, ndax da nga jàpp ni tayef la wala ndax c'était juste pour préparer l'opinion ci ki nga xamante ni moom moo di Farba?
Non, mais yow déggoo ñu waxee waxu lever immunité parlementaire lu Farba Ngom, déggoo ñu koy wax?
Ñu ngi koy wax kay.
Loolu fan la jógee? Dañuy waxtaan rek, loolu fan la jógee? Man gis naa ko, am na fu ma ko liir nii si presse la bu may seetaan, gis naa fu ma ko liir ci suuf ci bande yi la.
Ñu ngi ciy wax kay. D'ailleurs sax assemblée bi convoqué tey bureau bi, am na ñu ne peut-être loolu lañ fa bëgg waxtaanee.
Voilà, c'est pour lever peut-être la. Ok, man en tout cas gis naa ñu koy wax, mais lan moo waral loolu? Ban décision, fan la décision bi jógee? Lu waral ñu dem ba xalaat ni dañu war a mën a woo parlement pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom, fan lañ ko teg? Donc yooyu léegi man damay bañ ñu daanu ci manipulation. Xam la mooy manipulation? Am manipulation dafa am ci boor yëpp, dafa am ci pouvoir bi, am ci opposition bi, kenn xamul, dafa y a trop de maanaam subu kànja la daal.
Mais ñi ànd ak Farba tamit dañoo jàpp ni fu mu ne nii gars yi dañoo bëgg manipuler opinion bi ci contre Farba Ngom, dañoo bëgg salir sa réputation.
Ok.
Moom Farba, d'après Source A, nee na moom yëgul woon ni sax yëf yi am na, c'est-à-dire moom turam bi mu dégg yëpp ci presse bi la ko yëgee.
Maintenant en tout cas lenn rek moo am quoi, lenn rek moo am. Bu fekkee ni jëlul àllu réew mi, bu demee dina ko leeral.
Kenn topp ko dara. Dañuy def, dañ ne rapport lañ def des trucs, Cour des comptes la, après day dem toog ñu xool càmbar ko. Tollaguñ foofu, il n'est pas encore jugé, kon am ne wuñ ko dara, du dëgg. Donc kon mënuñu taxaw ne moom moo def nanga, moo def nanga, mais bokk na si lu ñu doon jooy ñun ci àllu réew mi, ñoon passer tur Farba Ngom lu mission dafa bari. Nañu waxante dëgg rek quoi. Tamit il faut pas qu'on se c'est pas parce que.
Waat ginnaaw bu ñu diggalee li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye wax muy lu garaaw, parce que nag Sénégalais yi kenn xamul lu ñu bëgg. Tey jii buñ toogee ni ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, buñ toogee ni ki nga xam ne moo di Farba Ngom kenn waru koo jàpp, day nekk loo xam ne day mel ni Sénégalais yi tey jii buñ waxee lii suba dañuy wax la ne, parce que tamit nag ñi nga xamante ni nii dañ daan kaas naan dañ leen a war a topp, tey jii ñëpp dañ leen a war a topp. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais yëpp ko nar a rafetlu, parce que tamit nag neexut ba neexut, mais bëri na ñoo xamante ni nii dañ leen a war a topp ci li nga xamante ni nii moom lañ def, ndax parce que tamit nag mënoo nekk ci réew di jël xaalis bu bëri di ko nël ci ay kër, di ko gas ci ay kaaw. Tey jii nag dafa am ñoo xamante ne nii tellement dañoo war a dem jële ji li nga xamante ni nii mooy xaalis bi. Ñu bëri nag ñu ngi commencé indi ay diaboliser di wax naan ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa war a dem jëli ji 1000 milliards yi mu waxoon ni xam na ko te mi ngi ci benn compte, te tamit nag mu nekk fi di topp ay 100 milliards yoo xamante ni xamul fu mu ne. Mu ne xaalisu réew mi bu dee 1 milliard sax wala bu dee 1 million sax dañ ko war a guqi ñu defaat ko ci réew mi, parce que réew mi metti na trop te ñu bëri ñi ngi sikk état bi, te ñi fi nekkoon dañoo widd kees gi ba mu set wi ci dem ak moom. Mu nekk loo xamante ni nii nag yàgg nañ koo dégg ci réewum Sénégal. Ñu bëree bëree bëri tey jii bu fekkee ni dañoo ñëw ci pouvoir duñ fi fekk dara. Mu nekk nag loo xamante ne ni leçon la. Kii di Bassirou daal na fexe ba bis bu fiy jege lu ko fiy doon moom la taxaw daal ne doon naa ci ay milliards yu bëree bëri. Parce que tamit nag Sénégal dañ ko war a defar defarin boo xamante ne ni ñëpp dañ see war a mën a gis seen bopp. Mu nekk loo xamante ne ni Sénégal yu bëri ñu ngi koy xaar ci kii nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di président bi nga xamante ne nii fas yéene naa jubal jubbanti, nga xamante ne nii réew mi nekk na réew moo xamante ne nii jub jubal jubbanti rek mooy li ko war a mën a defar fi ñu toll nii. Parce que nag Sénégalais yi li ñuy xaaree Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy mu defar lu bëri, parce que président Ousmane Sonko moom am lim waxoon leer na, nee na xaalisu réew mi képp koo xam ne lekk nga ko di nga ko guqe, te fi ñu toll nii toll nañ si guqi. Kii di Farba Ngom bu fekkee ni dafa laal ci alali réew mi na ko gaaw guqi, parce que nag loolu mooy yoon, parce que Sénégalais yi mënuñu fee nekk di liggéey kenn di dunde. Ku nekk xam na Farba Ngom mi mu nekkee woon ci nguuru Macky Sall, nekkul lu dul benn député, mais yaakaar naa am na fii ministre yoo xam ne Farba Ngom moo leen ëpp xaalis. Ay lii dañ ma koo may taxul nga moom ko, alali réew mi du lu ñuy maye, lii da ngay liggéey pour am. Te seen milliards yi kenn xamul du muy jariñ, kenn xamul nan lañ siy liggéey. Boo waxee ñaan damay business ak damay jaay, yow ba nga xamee ne da ngay business da nga am beneen liggéey dooy duggee ci wàllum état. Lan ngay wut ci wàllum état? Yow Farba Ngom ministre, député nga, député tey jii moo xam ne yow lañ njëkk a xool ci ministre yi sax, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Loolu day wane rek nguuru Macky Sall gi fi jóge moom dafa daan def lépp loo xamante ne nii lu ko neex la. Mu nekk lu doy waar nag ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Farba Ngom, parce que Farba moom fiñ toll nii moom yaakaar naa ni mooy lëmbe li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, parce que gis nañ ni kii di Farba Ngom dafa daan def lépp loo xamante ne nii lu ko neex la, parce que tamit nag mënoo nekk ci réew di def lu la neex te kenn du la ci te dara du la ci fekk. Loolu moom yaakaar naa Farba sax xam na ni loolu munta nekk. Fi ñu toll nii nag li ñu bëgg mooy ñu daal di def justice bu leer ba nga xamante ne ni képp kuñ si jàpp day leer ne da ngaa def, ñu bañ a def rek pour tooñ nit wala ngir bañ a def rek ngir bëgg a tuumaal nit. Mu nekk loo xamante ne ni daal am na solo trop te ñu bëri ñu ngi koy rafetlu fi ñu toll nii, muy topp gi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a topp ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Man nag Karim li ma neex ci moom mooy dëgg moom fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Moom de nekkul ni day contre état ngir contre ko rek lépp lu mu def mu ni baaxul, moom day contre état ngir lu mu war a bëgg ñu def ko te defu ko. Kon di leen wax abonné leen, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen.